Dimanche 15 mai nekkoon li nga xamante ni mooy combat bu dox ci diggante Zarko nekk foofii ca écurie Grand Yoff mbooloo ak Baye Mandione ca écurie Thiaroye. Ci dimanche bi rek la amee woon foofii ca arène nationale, waaye nag mu doon combat boo xamante ni ku ko organisé jamono ji nekkul ak kenn ku dul Mo Gates. Mo Gates boobee nga xamante ni nekk ab doomu sénégalais buy dund foofee ca États-Unis, moom rek moo organisé combat Baye Mandione ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Bu doon combat boo xamante ni ñu bëri yéey nañ ci yàbbi, ñu bëri naan ñii rek naan Baye Mandione moo mën, ñii naan Zarko moo mën, waaye nag combat boobee Zarko rek moo mujj am ndam ci kanamu ki nga xamante ni mooy Baye Mandione bu Thiaroye sur Mer. Mu doon combat boo xamante ni bëri woon na coow loolu, ndaxte Baye Mandione daa mel ni rek dafa xeeboon kii di Zarko. Zarko nag waxoon na ko ci li nga xamante ni mooy ci signature bi, ginnaaw ba mu defee li nga xamante ni mooy open press foofee ca Grand Yoff di dànkaafu ñii di supporter am yi rek naan leen ci bu fekkee ni kat da ngeen may jàpp ci combat bii rek ngeen may jàppee, ndaxte Baye Mandione rek dama koy daan. Moom Zarko dafa mel ni kat dafa gisoon li nga xamante ni mooy ndamam ci kanamu Baye Mandione, waaye nag ginnaaw ba mu génnee ci victoire diggante moom ak Mbaye Gouy Gui le 27 février bi rek ñu génn foofee ca stade Iba Mar Diop, moom Zarko tombe daan nag ki nga xamante ni tur bu mag a mag la am ci arène bi, mooy Baye Mandione bi nga xamante ni moo fi daanoon roi des arènes bu Gambie muy xoyantaan ci 25 décembre bi rek ñu génn. Waaye nag combat bi nga xamante ni moom rek Zarko dafa imposer li nga xamante ni mooy kàttanam ak dooleem ci kanamu ki nga xamante ni mooy Baye Mandione. Ñoom nag xeex nañ, waaye nag bëri am na fa ki tour rek la Baye Mandione bëggoon def ki di Zarko, waaye nag Zarko dafa mel ni da ko xajal rek bu mujj àgg suuf. Loolee moo jox ndam ki nga xamante ni mooy Zarko bu Grand Yoff mbooloo. Moom nag wane na ne am na place bu mag a mag ci combat yi wala sax ci mbër yu ñu naan VIP. Kon nag mbëru VIP jàpp leen ni rek am ngeen problème, ndaxte Zarko dafa mel ni kat daf na war kéemtalaay kàttanam pour ñëwaat ci làmb ji. Moom sax naam sax dafa tardé ci li nga xamante ni mooy làmb ji, waaye nag jamono ji bokk na ci mbër yoo xamante ni dañ leen lim ci case des VIP. Moom ginnaaw ba mu amee ndam digganteem moom ak Baye Mandione foofee ca ci kanamu Baye Mandione, muy wane ne nag képp koo xamante ni VIP nga nekk ci làmb ji, moom pare na pour jàmmaarloo ak yow.